Chara.
Ça va et toi?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Comment tu vas?
Naka affaire yi?
Maa ngi nii rek.
Ça va?
Ça
Comment ça va?
Ça va bien.
Ça va bien.
Merci.
Ça va bien.
Ça va Ça va.
Yéen a ngi si jàmm?
Ça va.
Ça va.
Émission yi.
Ah, ñu ngi ci de.
Ñu ngi fi di gën a chaud rek comme d'hab.
Man moom orange bi laa bëgg.
Rafet na.
Am na yu ko dàq fii.
Daal gëm naa la ndax jaune bi neex na ma.
Jaune bi.
Jaune bi lan la?
Soie la, mën ko soie la.
Mën naa ko xool.
Ñu def ko broderie, def si tuuti cristal rek.
Mën naa ko xool.
Pas de problème.
Moom ba ma fi commencé di ñëw ba tey musuma mer.
Ah oui ah.
Mais Chara, lii est-ce que ay tailleur a ko ñaw lii?
Ay tailleur rek a ñaw kay.
Mais lii pop na de.
Merci beaucoup, rafet na kay.
Lii ñi koy ñëw xanaa dëkkuñ Sénégal.
Fii doon dëkk sax de.
Mais waxuma dara, mais Chara, sa tissu baax na, climatiseur la.
Ah.
Dafa sedd.
Dafa sedd.
Waaw.
Ñoo far. Man ko dëgg la.
Mais Chara, lii neex na ma de.
Rafet na, c'est joli, man ko c'est joli.
Mais damay bàyyi nga choisir parce que dama séenee ndax li fi nekk lépp a toog.
Lépp rafet.
Waaw.
Lan nga bëggoon exactement, ban genre mooy sa style?
Affaire bu daame. Lu xaw a ample tuuti.
Lu ample ah.
Waaw, nga xam ne bu ma ko solee mu xaw a jaagar jaagar.
Voilà.
Xoolal ma.
Parce que fii yi fi nekk moom xam nga rek day jël forme tuuti.
Waaw, xoolal ma bu rafet.
Lu ample la. Léegi xaaral ma xoolal ki bëgg lu grande dame.
Ah d'accord.
Moom dafa bëgg lu daame loo xam ne daal vraiment. Nee su ko solee dafay doon loo xam ne day am place quoi.
Waaw, moom laa doon wax léegi.
Waaw voilà, loo xam ne day am
Waaw.
Si la moom xam naa ko sax.
Mais Chara, lii moom bu ma ko solee ba fan?
Ah, mu ngi nii de, man ko mu ngi nii de.
Lii daal dama koy sol rek borom kër gi jox ma caabi.
Ample na daal. Jox la ko ah.
Waaw, di ma accordeel nag.
Ndeysaan.
Mais Chara, lii rafet na de.
C'est joli hein. Waaw voilà. Rafet na de. Neex na la.
Daf ma neex.
Ah oui, lii moom soo ko tabaskee bare ngay am moom.
Te sama style la. Lii Chara defar nga.
Xool ngeen ba pare.
Waaw, man moom dafa mel ni gis naa sama bos.
Waaw, yow bii moom mooy sa style moom. Man ko mooy sa style moom.
Waaw, gis nga. Lu na ma lu rafet, xaar ma xool teg ko.
Jéemal xool ba xam. Te lu bare ngay am soo ko solee. Gis nga ni mu génnee.
Dafa ndaw.
Voilà, dafa ndaw te day yem képp si yow.
Man li ma ci neex moom da ngay sol mu yem képp si yow.
Exactement, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ah yow Lu
Ah, lii dina kontaan.
Waa gis Yu ndaw ay tamit ay xale nag, xale day fu xale.
ndaw nga bëgg. Ok.
Xam nga boo ndawee moom da ngay bëgg lu ndaw lu
Waaw, depuis fu ndaw.
Chara, lii rafet na de.
Rafet na.
Léegi dama lay bàyyi nga tànnal ma luy sama style.
Bëggatoo bii parce que da nga waxoon lu ample nga bëgg.
Non non Rafet na, neex na ma. Mais comme dañoo taxawal tabaski dañu war a def ba mu baax. Damay bàyyi nga xoolal ma lu sexy, xam nga man dama am forme.
Ah d'accord.
Man damay defar ba mu toog.
Ah d'accord.
Xoolal ma lu ànd ak sama taay. Waaw.
Bëgg na ndaw seere itam comme ñoom.
Comme non, man nag dama xaw a suur, il faut que nga defal ma loo xam ne sama léppay génn.
Ah d'accord.
Waaw.
Waaw, xaaral kon ma xoolal la beneen.
Maa dañoo tànn woon ba pare wala?
Waaw, mais comme du moment où ne dafa bëgg lu xaw serré.
Waaye mag moom da ngay xam ne mag nga.
Mag mu bëgg boppam du ma sa dem ardo.
Waaye nag boo nekkee mag da ngay def yu mag.
Waaw.
Xoolal bii ba xam.
Ak Chara daal na.
simple Voilà, téyel boobu.
Xoolal lii.
Téye ko nii xool bu baax a baax.
Wayu wayu.
Mais bee gënul woon comme moo gën a ample wala?
Mais Chara, lii mooy sama style nag.
Ah d'accord, mooy sa style.
Waaw, rafet na de.
Ba pare say perle dafa set, Chara.
Rafet na de, merci beaucoup.
Comme te mu ne woo jamono waaw mbaa doo mës a naan doom. Ma ne ko Yàlla tere.
Ay doom.
Doom day naan doom dafa xeesal.
Doom pour lan?
Ah, yow lemal leen ko kon.
Waaw, lemal ñu ko, defaral ñu ba mu baax.
Defaral ñu. Nit ñaa ngi naan doom ba tey.
Ah.
Waaye doom day feeñ ci kanam, naan doom baaxul de.
Lañuy def.
Defar ba mu baax. Ku ci nekk solo la jàpp.
Nga wax ñu ñaata la.
Waaw. Sa bos a ngi noonu.
Merci Chara.
Moom sa affaire yi noonu. Sa bos a ngi nii.
Merci beaucoup.
Lu nar a poté mbuus ma du diis.
Voilà. Merci beaucoup.
Mat na.
Waaw.
Merci beaucoup Chara.
Merci à Waaw.
Yow xam naa dinaa fi ñëwaat. Ndax yow moom war naa jàppanteeg yow. Merci beaucoup.
Merci.
Bonne fête.
Merci, bonne fête hein.
Merci.
Merci, au revoir. Bye, au revoir.
Waa xale yi, ci lu ngeen nekk nag?
Ñoo ngi nii rek bàjjen.
Namm naa leen lool nag.
Ñoo la raw.
Namm naa leen bu baax a baax a baax.
Ñoo la raw de.
Ana Abdou Salaam sama doom ji?
Dafa génnoon nag.
Ana guy gi moom xanaa dafa entraîné
Dafa dem entraînement, xam nga moom entraînement yi moom mooy lépp.
Waaye bàjjen retraité toogoo de, li nga def ci jour.
Yéen a wax ne dañuy defar ba mu tëb.
Waaw, dafa
Bàjjen dafa bëgg a defar mu tëb.
Yaakaar ni tey la tabaski.
Ah waaw, damaa ñëw buy seet si say doom fonk leen te yi maay seen bàjjeni jëkkër. Damay defar ba mu baax, dama bañ ngeen mer, xam nga bu ma sañoon bis bu ne ma ñëw. Mbaa jënd ngeen xar rek?
Xar yi de ñëwagul, ñu ngi xaar.
Abdou Salam dafa doxantu ji, xam naa xar lay xoolaale.
Ah, xool leen xar de, jënd xar mu baax a baax te préparé ndugg yi. Dëgg la nag, yëf yi seer na, xaw naa doy waar, yëf yi métti na, waaye nag gaaw leen jënd xar yu baax te it ngeen génnee bu leen fàtte wareef yi. Wareef yi ngeen war a def.
Waaw bàjjen, wareef yi man xam nga fàtteeti naa ko.
Wareef yéen xanaa bi ngeen sëy si ba léegi defu leen seen wareef yi.
Ay pooju bàjjan ak yooyu man de xanaa nga expliqué waat.
Déet, pooju bàjjen amul.
Kon bàjjen yooyu mu ngi am ba tey.
Ma ne xam nga sariya daf ne tabaski soo ko reyee dara waru cee génn lu dul li ngay saraxe jox sa waa kër ñu lekk ba suur. Loolu la sariya wax. Waaye ñun Sénégal dañoo bëri teraanga, aada dugg nga ami njëkke am yaay mu jur la ba pare jël doomi ndeyam wala doomi baayam ndeyale la ko, yooyu yëpp dugg te yooyu ñëpp dañoo war a am seen cër. Sa njëkke, sa premier njëkke da ngay jël tànku xar jox ko, tegal ko ci sa piis, yaa xam xaalis boo ciy teg ne ko ñaw lool. Sa tànk sa yaay nga yëkkati fàllare ji jox ko, mu jox ko sa ndey ki nga xam ne moom lañ la ndeyale, ndax biñ lay takk ndeyale nañ la nit. Muy ay teraanga yoo xam ne dafa war a génn ci seeni teraanga. Seeni goro ngeen jël seeni mbubb jox leen ne leen lii seen ndéwénal la, day dëgëral sëy. Ñun Sénégalais lañ tëdd ci lii rek la ñuy dox ci teraanga.
Bari na de.
Bari Seen jëkkër yi ngeen di laaj ñu jox leen ngeen defar ba mu baax, bu ngeen amee seen leneen lu leen seen yaay yi may ngeen boole ci.
loolu yëpp.
Waaw bàjjen, man xam nga lu ma jaaxal.
Waaw.
Xar mi bu dee benn xar.
Waaw.
Ñaari jeeg bokk ko.
Waaw.
Ku ci nekk war a jox sa yaay fàllare.
Ñaari jéeg ak xar. Ay doom
boobu moom lijjanti leen ko.
Ñaari jeeg ku ne da lay reyal xar, Abdou Salaam da lay reyal xar, reyal ko xar, reyal kii guy gi, reyal kii, ku nekk doo jël sa tànk jox sa njëkke, jël sa fàllare yóbbul sa yaay.
Ñun de bàjjen benn xar nañ ñuy jox.
Benn xar man day benn xar moom xanaa benn xar bi même bu dee benn xar ku ne daal na jël benn tànk mu des ñaari tànk yi fàllare ji ngeen jël ko jox seeni kii.
Waa bàjjen bu nekkee benn xar.
Waaw.
Xanaa tànk yi nekk ci ginnaaw yi gën a baax la ñaareel di moom.
Ñaareel ak tànk yi gën a baax. Ah wooy tànn ba pare.
Ah bàjjen.
bu Lii tànn bi sax mooy du lépp da ngeen koy boole di lakk di wàjj ka defar seen yëf lu ngeen di tànne di kujje.
Xanaa bu ñëwee bàjjen nga wax ci.
Jox sa jabar.
Mouvement Youssou Ndour.
Benn jabar la.
Mouvement Youssou Ndour. Fekkee ma ci boole.
Badiane.
Abdou Salaam.
Badiane ci la ne.
Waaye na ma la rek jàll.
Yaa ngi ci jàmm.
Namm naa la.
Kañ nga fi ñëw?
Ñëw naa fi sànq ñëw seet si leen.
Sama bàjjen nga dem dox.
ko dina neex.
Non mais dama woon xar manqué na bàjjen. Dëkk bi métti na.
Dëkk bee toj dama ñëw dama ñëw waxtaan
Dëkk bi métti na.
Góorgóorlu rek.
ñëw waxtaan seeg sama doom.
Góorgóorlu rek.
Ah mais nag.
Waaw. Mbër mu taxaw ci sa kanam rek. Daan mbaa mu daan la rek. Waaw.
En tout cas métti na trop.
Yeewalal kii, yeewal kii.
Yeewal sama bàjjen.
Comme niñ may yeewalee.
Bàjjan sax c'est pas important mais.
Ah bàjjen ki mi lay sànni xeer.
Bàjjen.
Waaw mais ñee jabar.
Dëgg Yàlla.
Ñii ñooy ay soxna.
Bàjjen ay bàyyi.
Ñii ñooy ay soxna.
Bàjjen atte ñu léegi dafa am.
Benn xar bi ci kër gi daal laay bañ man.
Mais bàjjen. Dëkk bi métti na. Lu nit mënoon fukk léegi ñaareel sax da koy négocier. Def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw.
Tëddee nelaw.
Te bàjjen ñun suñu askan suñu dara dafa am lu ñu yaree. Boo amee dërëm nga dundee dërëm. Mais mënuma chaque fois kii war a am xar, kii war a am xar, kii greffage 300 000, kii greffage, mais loolu bàjjen boo ko calculer, mais bàjjen dëkk bi métti na.
Ñoom ñëpp a war a am xar nag.
Très bien.
Ñoom ñëpp a war a am xar, man moom laa doon wax si. Ba pare di leen waxaale nag wareef yi ñu war a génne ci xar mi. Ndax xar mi dafa amee wareef. Dafa am ay wareef yu ñu ci war a def.
Ci génne bàjjen téeméeri wareef.
Bu nekk war a am.
Yow yaa wax loolu.
C'est très bien.
Man sama bàjjen laay waxal.
Yow bi ma la takkee sama premier tabaski yaa ma jëndal xar.
Man kay xam nga ne benn xar bi laay bañ ndax benn xar bi maa ko daan jënd te mooy sax, mais benn bi laay bañ nag jàllo jéeri.
C'est très bien.
Yaa ko moom xar bi dañoo war a jënd ñaar ku nekk.
Xar yu bëri yi moom yàq la.
C'est extraordinaire.
Xar yu bëri yi moom yàq la, benn jabar benn xar.
C'est mal réfléchi.
Bàjjen.
Ah moom sax nag.
Xeeb nga xal mu lakk sa daay. Seen jëkkër ji day tabaski, damay tabaski. Damay xool li rafet rek ngeen ma di ko wax. Ngeen nag moom mooy sunu kilifa. Lii la wax man taxul samay wax nax saay de.
Yow daal da ngay tabaski mais yaay poosam. Kii sa loxo bi
Dama yaakaar ne kii li muy wax yëpp.
Sama loxo jógul ci poosam.
Taab bi daal ñi ko war a bës bësuñu ko, yow yaa ko téye di ko.
Yow yaa tëdd ñu may wax lii. Sama loxo jógul ci sa poos.
Amina xam nga Amina sa xarit la.
Mel ni man damay ël dëgg.
Non Amina sa xarit la. Amina sama xarit la.
Ma ne Sané.
Poté.
Sané.
Xaw ma poté xaw ma bool, man daal waxuma loolu. Booy joxe say miskine yooyu na nga ko ko jox.
Poté du sa morom. Poté.
Amal sa xar.
Mooy sama
Yow it nga am sa xar.
Bàyyi Déedéet, bu leen kujjee, kujjee dafa ñaaw.
Muñal leen ko, ku matul wax ngay mot. Billaay bàjjen xam nga
Nekk leen rek ci nekk gor, muñal samay doom.
Bàjjen man
Ndax boo dul kujjee lu sa jëkkër wuti am ko. Bu leen fi nekk di xeex ka jotee ka xiiroo ci tabaski bi.
Bàjjen.
Téye salaam yow it noppi.
Yow say mbokk yebuñ la ba nga lay indi ci kër gi.
Abdou Salaam.
Man duma wax.